Ñu doore ko ak président Diomaye Assane. Xam naa moo dina la tegal léegi kii bi, sol na tenue bi di njaab njaab lu tabarkal la jëm foofu ci Kédougou. Waaye nag li ci jaaxle ak li tax ñu indiwaat ko, naam démb indi woon nañ ko, mais dañoo xëy gis ay rajo yoo xam ne ak ay télé nee nañu président Diomaye ci boppam waa dëkk ba fa mu jëm ña ngay commencé kaas di wax ni defaluñ leen dara. Ndax nag Macky Sall la ñuy wax wala gouvernement bi, mais ala kulli xaal daal président Diomaye tey la fay dem.
Waaw, am na solo. Waa dëkk ba moom jaaxle gu ñu jaaxle ak métit yu ñuy mettile ak jafe-jafe yu ñu nekk moo tax président bi déplacé wu di dem foofa.
Kon dak faa fekk.
Waaw, moo tax la mu déplacé wu di dem foofa. Comme ça tey ji bu ñu nee ñii kat dañoo jaaxle, ña ngay jooy, ña nga say ay jaaxle, moom loolu du information bi, ndax dem jaaxle gi ñu nekkee ak jafe-jafe ya ñu nekkee moo tax président bi dafa demal boppam. Ndax ministre de l'intérieur bi ma nga fa woon, xaw ma ñibbisi na am déet. Gouvernement bi lépp lu ñu mën a déplacé nañ ko, ña nga fa. Mais mbir mi day ndox mu bari moo xamante ni caaxaan génnewu ko fa.
Waaw.
Caaxaan génnewu ko fa. Gis naa kii bi, gis naa fa mu bëtt yëpp, gis naa ko si internet bi.
Yaa ngi duggaat ci ndox mi.
Mais damaa gis fi mu bëtt noonu ni muy dugg si dëkk bi.
Mais amoo ci xalaat ci ndox mi?
Gis naa ñu yor ay kii yéeg si kaw. Gis naa sax lu mel ne ay docteur ñu yéeg si gaal yi si biir dëkk bi.
Ay lan? Docteur ak ndox.
Waaw, mooy ñiy sol affaire yi croix rouge yi.
Waaw.
Ñuy joow nii pour dem fañ jëm. Kon ndox ma ëpp na dayoo. Kooku nag kon munta réglé wun léegi. Léegi nag gouvernement bi bu ñu demee def seen kéemtulaay kattan lu ñu mën rek ñu def ko pour jéem leen a jàppale. Mais du lu yomb daal. En tout cas ñu ngi leen di masawu bu baax a baax.
Macha allah. Mais Modou, bala ngaa dem wan ma photo boobu nga ma wanoon léegi, ma am lu ma ci laaj Assane. Voilà Assane, aide de camp bi yor saak bi, maanaam ñaari nii ci saak bi mu yor nii lan la?
Xaalis. Fu ñu lekke dañu yor xaalis. Waaye hélas ay millions si nekk.
Xaalis bi pour ci dañ ciy lekk, ci lay jënd ak yooyu.
Laaj hélas.
Ay Assane kii président
Non, kii tey jii ma tase woon ak moom, man bu ma tase woon ak nuyoo ak moom ni ko dàqal mu ñëw danaa RDK bi nii rek.
kon saak bi xaalis ci de.
Xool nii lay def loos bi rek, RDK bi nii rek. Après mu lu ma si xam laaj hélas ba xam.
Kon saak bi xaalis ci de. Alaaji
Non, man kay moom ma laaj wax dëgg fa Yàlla. Xam nga problème mooy dëgër fit ki nga dëgër fit.
te duñu xaw ma mu.
De lii moom lii xaalis mën na see ñàkk.
Yow ab saak bu tëju nga bëgg a tëb tëb rek ne lii ci ne.
Damay laaj rek, lii xaalis mën na see ñàkk.
C'est extraordinaire.
Yow kon ab président du yor xaalis, kon loolu nga bëgg a wax, xaalis duñ ko am. Ah
Soxlawut mu yor xaalis.
Non, président rek du doxantoo xaalis Assane.
Xaalis nag Assane nag yor ko nii loolu ñun suñu mbokk yi rek ñoo koy def de.
Président fu mu jëm lépp la fay fekk, lépp la fay fekk, lépp.
Yor xaalis nii yor ko nii liquide nii.
loolu daa mën a
Waa de
Te loolu ñun rek ñoo ko defee Assane.
kon léegi président bu leen jox xaalis nu mu koy joxee?
Ku muy jox xaalis mas ko président di génn xaalis di ko may, loolu mas nga ko gis ci àdduna.
Nga ni
Président di
waaw, c'est que xam nga
bañ a gaa Macky Sall.
génn xaalis di joxe. Macky Sall
ndax xam nga gars yi daan nañ xam waa de xam nga mooy moom li mu tàmm mooy ñoom Antoine bañ daan yëkkati ay saag ak di ci def ki moo tax Assane loolu la tàmm.
ay saag.
Defe na ni saag bu mu gis la xaalis la foofu la koy nattee.
Léegi saag bu si xaalis nekk du lii ne.
Aywa jërëjëf Alaaji. Image yooyu nga gis nag mooy symboliser dem ak président tey jële ci Kédougou. Waaye nag comme li ma wax Assane daal, am na ay médias yoo xam ni xëy na ndax dañuy annoncé ni mbir yaa nga fa, xaw ma dañoo bëgg a diaboliser daal, waaye ñi ngi wax daal métti waaye askan wa jaxtu gi ñuy ñaxtu.
Ndax xam nga boo gisee colka gi rek xam ni colkab militaire la. Militaire nag boo ko gisee rek xam ni dafa am loo xamante ni moom mooy rôle am. Wane na ni am na lu ko tax a jóg, maanaam demut Kédougou ngir seetaan leen, demut rek ngir xool leen, maanaam colka gi dafa firndeel la tax muy dem. Maanaam dem na ngir xeex ak la nga xamante ni mooy yëf ya, maanaam ndox ma nga xam ne envahir na dëkk ba. Loolu la message bi nga xamante ni bi moom la wane ci colko gi, maanaam dañu dem ngir xeex ak li nga xamante ni bi mooy la fa xew. Waaw, pour fexe daal askan wa delluwaat ci li nga xamante ni bi moom la ñuy wax jàmm. Loolu nag dafa am solo. Waaw, parce que ñi nga xamante ni bi ñoom nga wax ni wax nañ, xam nga pareen saay da ngay nekk ci coono, ñu annoncé ne le président mi ngi ñëw, gouvernement bi mi ngi fi, am ñu ñuy activer ci suuf ngir ñu politiser yëf yi. Dafa am loo xam ne aw askan waruñu ko nangu.
Ñu toxal débat bi.
Waaw, waruñu nangu ñu di leen jëlal débat di leen ko yóbbul ci terrain politique, parce que yóbbu ko ci terrain politique baaxut. Lii mbir la moo xam ni dafa dal ci réew mi, maanaam sénégalais bu nekk Dafa war a yëg ni yëf la yu dal ci réew mi. Comprendre nga? Ndax nag nguur gi fi jaar daf cee am cër wala amu ci cër? Parce que tamit mën nañu wax ni mbir mi fàq na. Mais danañ xool ba xam ndax la waroon yëpp amoon na. Ba xam dara kiiwul, parce que tamit duñ ne rek fàq na, mbir Yàlla la.
Entreprise bi. Entreprise bi ko defar kay.
Yaa ngi dégg? Mais danañ xool ndax dëgg-dëgg liñ waroon a def def nañ ko ba tax mbir mi fàq, ndax tamit ñi war a alerter bi nga xamante ni bi toll woon na fenn fi, ndax def nañ liñ war a def. Yooyu nag ay mbir la yoo xamante ni bi ci suuf am na ñoo xam ne seen xam-xam moo màcc ci loolu. Bu ñu demee ñooñu, loolu mooy nekk seen liggéey. Waaye pour le moment boo seetee gouvernement bi sax, boo tegee premier ministre wax l'autre jour, dafa wane rek ni catastrophe la boo xamante ni bi mbiru sunu borom la, boo xamante bi maanaam jéemu koo sëf ci kenn, jéemu koo sëf ci nguur gi romb, jéemu ko sëf ci kenn. Mais nag techniciens yi dinañ dem tamit pour xool ndax dëgg-dëgg li am nii lan moo waral mu am, lan moo waral yëf yi am.
Si.
Waaw, parce que ndax am na mbiru Yàlla rek la, wala dafa laal sabotage, wala dafa ndax lañ ca waroon a def, liñ waxoon moom lañ ci war a def. Loolu yëpp am nañ ko te dinañ jéem a gam-gamle xool ba xam dëgg-dëgg ndax mbir la yoo xamante ni bi liñ waroon a def yëpp def nañ ko. En tout cas askan wa, parce que tey nit ki nekk ci coono dëgg la, mais mënoon naa gën a metti ci kaw président yi defutoon li mu war a def. Mais sur toutefois que niñ partagé nañ ak yow, wan la ne la lii kat sunu mbir la, maanaam état lii mooy rôlam. Nga xam ne fu mu bëtu ka dëkk ca dëkk ba xonqee, bu gestoo gis état.
Mu ñëw taxaw.
Mooy li nga doon wax l'autre jour bi ñenn ñi di meew di wax la jëm ca mbiru Touba, nga génn leeral la nga xam ni mooy dëgg-dëgg la nga xam ni yow moom la la autorité yi wax, parce que nekkul loo làmbatu.
Waaw. Déedéet.
Ña nga xamante ni bi ñoo fa nekk nañuy liggéeyee lañ la wax lu mel noonu dafay baax parfois.
Si.
Donc bu kenn nangu ñuy politiser yenn yi, lii catastrophe la, mbir la moo xam ne dal na ci kaw kii bi. Ay enquête waxaguñu dara, expliqué guñ lenn, nañu fexe génne nit ñi ci coono bi, te defe naa ne depuis lors état mi ngi ci. Ba tax na premier ministre annoncé na ko, kenn fanaanut bitti, ñi ngi fexe ñenn ñi dem ci seeni kii, ñenn ñi ñu aménager leen ci école yeeg yooyu.
Macha Allah.
Loolu mbir la moo xamante ni mbir yu am solo la.
Tabarkàlla. Ma ne woon loolu dafa mel dëggal na Assane de, nee na Assane a raison, le président voyageait toujours avec l'argent liquide.
Président yi fi daan romb, moom it dafa sukkandiku ci ñu fi daan romb rek.
Ah,
Déedéet, lii yoon la, kii la.
kan la?
Yoon la lii. Yoon la.
Ñu fi daan romb.
Wax na dëgg.
Xam nga buñ jël ancien pratique yi defe ni moom mooy wax.
Léegi man takkuma sama kii bi xool ba xam Moodu moom lu muy wax de.
Déedéet, xam nga lu tax?
Ñoom dañoo fay.
Déedéet, mun du si waat, mun jur takk.
Ndax dëgg-dëgg.
Gis nga lii bu fi takk dara, fii bu fi takk dara, fii amul luñ fi
Nee na jarut takk.
Jëru takk la Moodu taalal sa lii boobu.
takk. Gis nga gis nga lii mooy yoon. Fi ne tey jii président bu romboon si dëkk kaw yi wala fenn, léeg-léeg président Macky Sall ma san ay nit daw salloo ko, nuyu ko, mu yëkk si dara jox leen.
Waaye ñoom xanaa nekkuñu fi ñoom tey. Ñoom xanaa dañoo voyagé tey ñoom it.
Loolu da nga daan gis. Loolu lu am solo la. Président Diomaye mënut a ñàkk yor xaalis. Ndax affaire yi fu ne la lay.
Waaye yow daal bu la neexee nga risqué.
Waaw.
Waa ji yaag waajooj daal, waa ji nee na président kii bu leen
Waa ji li mu wax ni
Waaw.
neexee ngeen risqué.
xam-xam la ko teg.
Kan lay wax?
Waaw, mën ngeen risqué.
Ah, waaj, waaw, Moodu nee na waaj day wax rek.
Borom commentaire bi. Borom xam-xam la. Waaw, déet, mu toog fi nga toog naan clim bi de ëpp nga naan day wax, moom daa yomb. Waaw. Mu yomb na. Toog fi nga toog clim bi di ëpp nga naan yomb.
Déet, yow Assane ba nga ne bul takk jarul takk laa xam ni parce que nag Assane président nan lay di voyager ak xaalis?
Nga ni? Waaw.
Ah bon?
Waaw, ay yitte di ko dab. Fi mu nekk nii tey jii président Macky Sall mas na fee way.
Waaw, non, waaw, nee na mën nay voyager xaalis mais nekkul nii lañ koy téye ak.
Président Macky Sall mas nay wajaase otom tàkk.
Ah waaw, Modou wax na ne yëre président bi ñu sol bi déplacé da yóbbu ay yëre, da yóbbu docteur, yóbbu
Ah. Déedéet, léegi ab yére nekku sa saag yi, kenn du ci def yére. Xoolaat leen saag bi.
xaalis lay def.
Xaalis lay def ak ay documents yenn yi. Waaw. Ak téléphone beeg yooyu, téléphone yi ak téléphone yeeg yooyu.
Man daal lu ma man daal nekkuma ci biir saag bi.
Te bu dee loola man dinaa def kut ko kut pour leer mu leeral lan moo nekk saagu président, man dinaa xam li ci ne.
Saag bi daal,
Ah
saag bi daal Assane.
Ah, loolu de du offense de chef de l'état de, waxaguma ko fi. Lu offense de chef de l'état. Waaye lii moom lu leer naññ la, xaalis mënut a ñàkk.
waaw, léegi nee na léegi voilà, c'est bon, comme tudd nga xaalis léegi Modou nee na léegi saak bi pour yow bu doon jël ñaata million la mën a jël?
Bii ana saag bi?
Ah, saak baa ngi nii.
Non, du si def lu bari, ay 10 millions rek. Du si def lu bari de, 10 millions rek la si def.
Assane xanaa nga ànd ak président di tukki.
Waaw.
Ah Assane ñi fi jaar a ko yàq. Ñi fi jaar ñoo daan jékki-jékki jëlub saak def ci dara daan ne 50 millions ngi nii joxal gaa yi.
Waaw.
Ci 10 millions rek la ciy def.
Ayca.
Xaj na si.
Mais Saa Wolof mi ngi lay dëggal de, nee na Assane, nee na président fu mu jëm xaalis liquide da koy topp.
Wax na dëgg.
Saa Wolof rek wax na ko de.
Loolu.
Ñoom waxuñu xaalis liquide da koy toppal, topp ko, mais daf ne saag bi xaalis
Loo ab
Ah, saag bi.
Waaw, loolu la wax.
Saag ban la?
Saag bi aide
Loolu la wax, loolu la Assane wax. Assane dane léegi nag ku dëggal loolu, dëggal nga saag ba, yaag Assane boo ko dugg ca saag ba.
Ah.
Assane saag bi la wax. Dane saag bee Dane saag bee xaalis a ci ne.
Non, xaalis da koy topp. Xaalis da koy topp laa.
Waaye ngi génn ci pax mi.
Xaalis da koy topp. Moo xam.
Déedéet.
Waxatoo saag.
Saag ba nga wax.
Waaw, saag bi xaalis Ah.
Da nga ne saag bee xaalis a ci ne.
Ba ni 10 millions.
Ñu wax la ñaata, nga ne 10 millions nga. Léegi nag loolu kay ku ko dëggal ku ne yaag Assane bokk ne ca saag ba rek.
Dëgg la de.
Ah.
Ñu ngi koy jaajëfal Saa Wolof.
Kon de Saa Wolof a ngi ca pax ma kon.
Déedéet, nekkul ci pax mi, xaalis da koy topp.
Saa Wolof tey ji dugg nga ci pax mi de.
Non, moom dane xaalis da koy topp.
Xaalis da koy topp.
Waaw.
Waaye Assane moom saag ba la ne. Assane ak ca biir saag ba.
Jërëjëf.